Yeah guys, what's do, what's good? It's your new boy Lord West. Guys, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dal jàmm sur ma chaîne YouTube West Show. Comme ni ñu koy faral di waxee chaque fois, corona dafa foogoon ni moo ëpp doole nit ñi, mais gis naa lu gën a graaw corona, gars yi. Lan moo gën a gaaw corona? Mooy guerre bi commencé na. Guerre rap Galsen ubbeekuwaat na, saison bi ubbi na. Waaw, gis nañ ni carrément ni saison bi ubbi na, guerre bi commencé na. Ak Bees dooroon na fi ay pic yu nice li nga xam moom la yónnee woon li nga xam ni moom moo di Matadi. West Show taxaw na fii ne Matadi boo tontul da ngay daw deuxième. Waaw, wax naa ko carrément Matadi. Matadi toog na fi aussi tamit ne moom mënoon na dugg studio right now, génne li nga xam ne moo di son We Flag, ñëw doora ko li nga xam ne moom moo di vidéo. Waaw, le temps ñuy wax ak Bees ba ak Bees ne moom bàyyi na wax li nga xam ne moo di Matadi, du moom encore ak Matadi. Matadi ne ko non non Fall, yaa ko commencé, dañ koy yeggali te saison bi ubbi na nag. Waaw, man daal démb bizarrement dama tëdd nelaw quoi, 23 heures laa tëdd. Man xaw ma la moo ma dal, xaw ma dañ maa xabtal, xaw ma la moo ma dal. 23 heures laa tëdd ndax damaa sonnoon. Temps yëpp dama doon guddee tëdd. Ma ne démb faa ma récupérer li nga xam moom mooy heure yi nga xam ne moom laa personne quoi. Mais 23 heures bi ma tëdd, ndeke dafa am lu nar a xew sama ginnaaw, bombe atomique mooy ñëw. Naka laa yeewoo, taal li nga xam ne mooy sama wifi, bagage yi commencé taw gaan ba ma foog ni Sénégal daam lu fa xew. Billaay walaay, damaa tiit foog Sénégal. Man lu ma dal rek Sénégal lay xalaat. Ndekete yow Matadee tontu li nga xam ne moo di ak Bes. Son bi dóob na. Waaw, son bi dóob na nag. Waaw, ku wax son bi dóobul waxoo dëgg. Son bi dóob na. Son wu ak Bes at li nga xam moo di BMJ dóob na. Mais léegi nag gars yi ñu ngi ne 1-1 la. Man je suis d'accord. Ah, man boo xam naa si ñu ne affaire yi 1-1 la, mais il faut mu am li nga xam ne moom moo leen di kalaateloo, moom moo leen di jeexal. Kii moo gën a aay, kii moo gën a aay. Guerre bi lan la? Man West Show maay choisir benn beat. Man West Show maay choisir benn beat. Xaw ma nag ban beatmaker Sénégal moo koy defar, soit mu nekk King P Beats, soit mu nekk Omzo Beats, soit mu nekk Passa Beats. Nag gars yi yónnee ay beat. Waaw, man ma choisir beat bi nga xam ne moom mooy ànd ak li nga xam mooy ñaari booy nag. Xam nga même booy new generation beatmaker yi bees yi nga xam dañu bëgg a wane seen bopp, jox leen ma beat bu dope, ma dóor li nga xam ne moom moo di son bi ak ñoom. Bu ñu paree si li nga xam moo di beat bi, son yi nag balaa dimanche bëgg naa ku nekk mu lijjantil ma son, vu que ni yéen ay 2 jours 2 jours ngeen di bind ay son yu dope laa lax de. Ngeen bindal ma li nga xam moo di son yi, ngeen yëm def seen studio, ngeen yónnee ma li nga son yi, ma dugal ko. Te saa yu ma dugalee benn son, faaw ma chronique no, faaw ma chronique ko men. Léegi affaire bi noonu la quoi. Léegi gars yi, ku nangu ni gars yi def li nga xam ne moo di combat bi ak benn son boo xam ñoom ñaar yëpp ñoo koy bokk, son bi man maa koy choisir. Bu ma ko choisir, ma jox leen son bi, ku si nekk ma partagé leen ko, ñu dóor si li nga xam ne moom moo di seen rhyme, seen i clash, ñu dóor ko ci son yi génn balaa dimanche. Waaw, Matadi dóoble na, ak Bes dóoble na. Kon gars yi, lan moo des? Guerre bi day saf na saf mondial. Ay Iran moo yónnee Irak topp Irak tontu quoi benn instant. Léegi deal bi lii la. Tey si guddi damay am li nga xam ne moo di Matadi si li nga xam moo di live pour poser ko ay questions si li nga xam ne moom moo di carrière am at li nga xam ne moom moo di son bi nga xam ne génne na ko tout récemment. Gars yi, vidéo bi loolu la woon. Ñu joxante daje ce soir live at Matadi. Ah, ñu gën a leeral, ñu gën a yaatal. West Show official mooy li nga xam ne moo di Instagram bi. Dem leen ngeen capp ko, suivre ko, fa la lépp di xewee. Lord West la woon ak yéen. Ah, pa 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 pa.